Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziara. Ñu ngi ci fi nga xamante ne moom mooy arène nationale, en route vers le 29 mai, si li nga xamante ne moom mooy journée Ndiaye production, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Guiro Seras ak ki nga xamante ni moom mooy Tonnerre 2. Ñu toog ak ñi nga xamante ni ñoo war a bëri ci journée bi, ku ci mel ni Sokh 2 bu Jaxaay ak Farou Jar bu paax seen mbooloo. Ñoom ñaar nag ñoom ñooy bëri. Damay jox ki nga xamante ne moom mooy Farou Jar mu nuyoo, après ñu jox Sokh 2 mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu, champion.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay gudd fan bu ak wér gu yaram ak sama papa, di nuyu waa Parcelles yëpp fu ma 1 ba 26, surtout waa unité 6, sama waa koñ. Maa leen ziar bu baax, di nuyu waa Fadia, di nuyu sama waa écrit, waa Parcelles mbooloo, du profité di jaale sama bopp Moussa Dioum, sama grand frère bu baax, sama mag. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te suuf oyof ci kawam te jégal ko ay bakkaaram yëpp. Di nuyu ku ma àndal Ibuloo, sama doom yaay, maa ngi koy ziaraat bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat encore waa presse, waa Kewel Info, di leen nuyu, di nuyu Sokh 2, sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp ci kàttanu suñu borom ba le 29 Yàlla may ma ndam ci kawam.
Sokh, maa ngi lay nuyu.
Fama Dia, maa lay bëggee bu bëree bëri. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur quoi, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xale ko àjjana, suuf oyof si kawam, di ñaanal sama yaay, Yàlla na fi yàgg te wér, di bëggee waa Jaxaay yëpp ak waa Gambie ak waa Morola ñëpp, maa leen di bëggee, di nuyu sama adversaire bi toog, Farba Diar, di ko ñaanal jàmm ba la 29 ma daan ko jël bu rëy si kàttanu Yàlla, waaw.
Xam nga mbër bi ngay bëre?
Farba Diar xam naa ko.
Noo xamee?
Seetaan naa ay làmbam yu bëri. Waaw, xam naa ne champion daanaan la, mais le 29 dama koy woye di lo.
Da nga koy woye di loo.
Yàgg na.
Lan mooy point fort am? Wax bu baax.
Non, point fort am, man xam naa ne day bëre. Waaw, xam naa ne bërekat la, te man xam naa ne man damay bëre, moo tax làmb ju neex la.
Làmb ju neex.
Yee, dama koy daan nag.
Da nga koy daan.
Si kàttanu Yàlla.
Dégg nga li mu wax.
Waaw, baax na, xalaatam la wax, xalaatam la wax. Comme combat bi soreetul, le 29. Incha Allah rabbi, bu soobee suñu borom, si kàttanu suñu borom, di nga gis combat bu neex maak Sokh 2.
Combat bu neex si lan?
Combat bu neex ci bëre, ci xeex. Moom day bëre, ndaanaan la, comprendre nga, dañ koy nangul ndaanaanam, waaye incha Allah rabbi le 29 ndaanaanam du feeñ.
Booy bi dañ koo boole ci jeunes yi, de la lutte. Moom dafa nekk xale bu mën a bëre, macha Allah. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Non, man kay moom booy. Seeku loolu ko dëgg moo xam naa nañ ko nangul comme dafa mën a bëre. Incha Allah rabbi, Fama Dia, nañ bàyyi ba le 29. Si kàttanu suñu borom di nga xam ne lu ma lay wax du deñ.
Mais loolu nar le 29.
Ah, Yàlla baax na, lu ma nar du ma ko wax. Nañ bàyyi ba le 29, soreetul wax bu Kan?
Sañ ngaa bëre ak moom? Booy.
Pourquoi sañ ma bëre ak Sokh 2 te man may bëre Man may bëre ñoo xam ne ni yaa ma gën a xam, du ñu ay moromam sax laa wax.
Jàkkaarloo moom, bëre ak moom.
Sokh 2 xam ne baax lu ma koy wax. Làmb nag, comme li ma wax, moo xaw a tëree di moo tax ma jël ko bëre ak moom. Waaye si kàttanu Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyi ak jàmm salaam. Non, combat bi le 29, Fallou dina kontaan.
Dina kontaan.
Non, dina kontaan trop. Moom xam na ko sax, man sama combat du mos a yomb, te moom combat am du yomb. Loolu moo tax combat bi dina neex le 29. Non nag, gars yi pare, incha Allah rabi, làmb ju neex la. Te di ñaan Yàlla suñu borom bu dara tuul, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Dégg nga lu mu wax, neen làmb moo tëradi rek, mais nekkul woon yéen ñaar, loolu la bëgg a wax.
Waaw, su ko neexee mu wax loolu noonu, parce que moo ñu mag si làmb, mais na jàpp ne bëre bu muy bëre noonu, su ñëwee dëggal ko jour ba, billaahi wallaahi, làmb ji du yàgg.
Làmb ji du yàgg.
Non, parce que yéemuñu si bëre.
Baax na, loolu nga foog yéemu la si bëre. Waaw, ba le 29, xam nga Farba Diar, xam na xamee ko sax, yaa ma gën a xam arrière. Bu arbitre suula si kàttanu suñu borom, taxaw rek. Yoo xam naa sax da ngay taxaw, yow ndaanaan nga, doo daw. Boo taxawee moom combat bi du yàgg. Loolu moom dama leer nañ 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 nañ. Soo taxawee sox noonu dinañ bëri lamb ju neex, barke borom Touba, incha Allah rabbi.
Kenn xameewul soo ko arrière. Su ma taxawee la wax, moom na taxaw dëggal boppam, duñu bëre lu yàgg. Wallaahi lazim, kii lu ma liggéey du pour moom. Non.
Du pour moom.
Sama kanam daa am fu mu, sama bët daa am fu mu ko teg, mais kii mënu ma faa teree yegg.
Ba le 29 mënu ma la fa tere yegg, incha Allah ba le 29 si kàttanu suñu borom dinaa xam lépp dëgg la. Soreetul, wax bu jarum yu bëri. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bu wér, may ko mbooloo mu julit ci kàttanu suñu borom.
Yéen ñaar kuy diriger?
Ah, man de man maay diriger, j'attaque, je cogne, ko gars yi di waxee, et je gagne, incha Allah.
Su diriger mu jooy de, yéen loxo mi si boppam.
Naa ni.
Billaahi.
Maa du mbër du la diriger.
Non, du ma diriger. Man wax ji mën naa neex nii, gars yi déclaré micro ngay ratatati, mais maa ak moom digg géew, diriger moom day xaar. Man maay diriger te maay daan si kàttanu Yàlla.
Foo ko teg?
Sama doole, sama mën a bëre ak li may mobiliser.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Farba Diar maa ko dàq bëre fuuf. Wallaahi lazim, maa ko dàq bëre fuuf.
Kii aw ma lu may ñëw fii di ko neexal jour le 29 ma ñëw di ko neexal di ko wax yow. Non, non, man li moom moom laay jël si kàttanu Yàlla.
Force wala da koy foqati?
Par force. Moom li mu andi moom la concerné, mais man li ma andi dama koy appliquer ci jour bi. Billaahi.
Le 29 soretul, na ñaan Yàlla gudd fan rek.
Mais neen da koy jël force, est-ce que da ko may?
Fan la koy jëlee?
Nee na da koy jël force, mu lay neex mu lay naq.
Fan la koy jëlee, fan fan?
Ah, laaj ko ko, nee na fan nga koy jëlee mbër?
Arène nationale si digg géew gi laa koy jëlee laa ko.
Iba Mar lañ jëm le 29 de.
Daa juum.
Waaw, non, mënul ñàkk. Ku nekk rek jàmm bu nekk day juum. Garaawul, comprendre naa ko. Waaye Iba Mar dañ jëm le 29, le 29 si kàttanu Yàlla.
Mais tey est-ce que bu ko foqatee force di nga ko may?
Fama Dia, Fama Dia, wax bu jër muy bëri, nañ bàyyi ba le 29. Man ko xamee far bu jar xamee ko wax. Far boo seetaan ay combat moom xam na bu baax, comme nee na yàgg na seetaan samay combat moom soox xam na bu baax man du ma dellu ginnaaw, xam na bu baax man amul benn mbër buy taxaw sama kanam ma lay bàyyi xel ku dul suñu borom. Lamb la nag, di ñaan Yàlla suñu borom ba dara tool Yàlla defal ma jàmm ci kawam. Ndaanaan la, nañ ko nangul ndaanaanam, waaye sa ndaanaan bu kàttanu suñu borom le 29 du feeñ ci kaw far bu jar.
Waaw, ñi fi jaar yëpp loolu lañ doon teg. Ndaamal lay waxal de. Dawul yoole, dawul yoota. Wóor na borom daaru. Kii day xaar. Fama Dia kii liggéeyul, xool ko.
Nee na liggéeyoo.
Waaw, liggéeyu ma, jërëjëf, incha Allah rabi.
Nee da nga doon tëdd nelaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, na jël lépp, mooy yaa liggéey, jëlal. Yow jëlal lépp, jox naa la ko ba le 29, le 29 bu ñu duggee ci géew bi di nga xam ne kan moo liggéey ak ku liggéeyul bu soobee suñu borom. Sokh, dëgg la, yow xam naa ne dese na nga maa xam quoi, ndax xam naa ne sax yàgg nga bëgg a bëreeg man, man xam naa loolu, man yàgg nga bëgg a fare, bëgg a bëreeg far wu jar, waaye garaaw fii nga may fekk incha Allah rabi. Jàppal ne combat bi du yomb de, bu ko sax xalaat, du yomb fenn, di nga bëre, di nga raag bu soobee suñu borom, bu yóbba nga pare si côté yëpp nag.
Làmb man du ma bàyyi dara, lu mu laaj dama koy def si kàttanu Yàlla, lu mu laaj dama koy def parce que ndam jar na ko, surtout ñun ay ndaw lañ, xam nga, nekk si yoon, xam nga, taas taas nekk suñu carrière mu bëgg mu dañ, mais du kii moo ñuy téye.
Ban prise nga koy daane?
Man moom xam nga damay téye mbëri di leen daan sax, soo ma laajee du ma xam sax du ma leen di daanee. Wóor na Serigne Bamba.
Ban prise nga koy daanee?
Ah, Yàlla baax na, borom baar bi rek incha Allah rabi, luy xew ëllëg Yàlla rek moo xam.
Côté mobilisation fu mu toll?
Waaw, ñun moom pare nañ ci ak suñuy supporter. Su nekkoon dimanche, dimanche pare nañ. Billaahi, su nekkoon dimanche pare nañ ak ñun waa Jaxaay, waa Morola, waa Gambie yëpp. Waaw, combat bi waa Gambie laa koy bëreel. Wallaahi laa si, parce que dañoo daj si lu nekk sama combat bi. Lu nekk daj nañ ko si. Ku su mel ni ñoom Sol Baye Fall, ñoom Mikal, ñoom Kaana Badji, xam nga, ñoom Kabu, ñoom Saa Kajoor, gars yi dañ si jàpp, Gambie dañ si jàpp bu baax a baax. Wallaahi laa si, ñëw Jaxaay ñëpp jàpp si, xam nga, waa Morola. Kon yaakaaruma ne kii moo ñuy yéem quoi, déedéet.
Looy tàggatoo waale?
Waaw, di woo suñu fan si club bi ñëw gën si jàpp 100% bi, xam nga, di woo waa Jaxaay yëpp, Jaxaay yëpp ku lim cuum, woo autorité Jaxaay ku su mel ni ñoom Birama Ñaa, ñoom Jiin Ndiaye, ñoom Mor Ndiaye, xam nga, di woo ñoom Ibrahima Ndiaye, woo gaa yëpp jàpp si. Waaw, di woo waa Morola, maire Morola bi ñu ngi koy woo, ñu su mel ni ñoom Yves Lamine Ciss ñu ngi leen di woo, ñoom Maguette Ndiaye, ñëpp ñu ngi si woon jàpp si combat bu baax a baax. Waaw.
Rendez-vous.
Le 29.
Loo koy waxaat?
Poko poko mbal bi.
Luy loolu?
Poko poko mbal bi. Après le 29 dina ko comprendre.
Aja, côté mobilisation. Côté mobilisation.
Côté mobilisation, ah, di woo waa Parcelles 1 ba 26, surtout waa unité 6, sama waa koñ, waa Fadia, di leen ziar, di leen woo ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Combat bi seen combat la. Waaw, di leen wax ne làmb ji ci kàttanu Yàlla dañ ko soxla, te incha Allah rabi di la mobilisation bi nañ gën a na gars yi gën a farluwaat bu baax a baax a baax. Waa fan sa club Farba Jar, di woo sama waa staff tamit, comprendre, jëlaat lépp dëgg teg seen loxo, comprendre nga, combat bi moom dañ ko soxla, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla may ñu ndam. Di woo sama waa écrit ñu gën si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit monsieur le ministre Amadou Ba mu jàppale ma, di nuyu Aliou Wat, le grand directeur banque de l'islamique, di nuyu Aliou Ba, Aliou Ba encore maa ngi koy wàcc combat bi mu jàpp si bu baax a baax a baax, comprendre nga, bàyyi ma kenn. Waaw, Farba Jar famille yëpp na ñëw jaar jàppale ma si combat bi, ndax combat bi seen combat la. Di nuyu Ibolo bu baax, moom dafa bàyyi yiteem yëpp ñoo taxaw ma ci bis tey bi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu sama entraîneur bu baax Mame Less, di ko combat bi combat am la, waaw.
Rendez-vous.
Rendez-vous le 29 mai incha Allah rabi, stade ñoom Iba Mar Diop, Farba Jar v Sokh 2, loolu du yomb.
Kontaan nañ ci yéen.
Merci Fatma Dia, ñoo lay jaar bu wér a wér.
Taxaw leen ñu foto leen.